Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ku ne xam na ne école a ngi waaj a tijji. Yëgle kaay gi di Bés Bi Le Jour ni ma xoolal ma élèves yi, li nga xamante ni moom la ñu def moom day moo yéeme te doy waar. Ñoom ñaar daal dañu caa nekkoon, nekk ca la nga xamante ni moo leen neex di ko filmer. Da ngay seet lii rek ba noppee nag, kenn ca ñoom daal di jël vidéo yi daal di kaa envoyé ab cousin. Seetal ma lii, weer na boppam inconscient. Lu ci am ba des daal moom école moom ma ngay waaj a ubbi. Ay waay, gone yi jàng leen, sagal seeni waajur. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma xamala nag 52 école fi mu toll nii tembe kenn mënu leen a utiliser laa la wax. Bu nu nekkul ci am ndox mu bëx nañu mbaa mu ñàkk wóor, ñàkk wóor goo xam ni gone yi mëne su faa dugg. Gannaaw pranl yëgle kaay ni ma 52 école fi mu toll nii tembe de kenn mënu faa jànge. Te Ziguinchor la wax de, da ngay seet lii rek te mu des semaine sënkëm ngir école ubbi. Moo ndax ñoom dinañ dund ubbi tey jàng tey? Jar naa laajte. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay ci wàllum école Ziguinchor moom kaa dëgg la. L'Observateur yëgle kaay indi la ma kaa bi nga xamante ne léeg-léeg mooy jotale koo xamante ni des koo luye kër ak borom kër ga. Alcool waaw, sàngara, am tux mbaa seet si ay xaaji guddeeg yu ni mel, waa yaruk jur léeg-léeg mooy indi giita ngaas ci diggante ku luye kër ak kañu luye kër ga. Surtout nag buñ la su luyee sax yow de boo wattuwul moom sa liberté jeex na, ndax yu bari duñ nangu nga def ko ci kër gi. Ñaari nit yi nga xamante ne ñoo bokkoon génn kër faatontoo ci attentat gi nga xamante ne moo amoon ca Yaraax, waaye mooy bis ba nga xamante ne ca la ñu sànni woon cocktail molotov laa la wax. Fi mu toll nii tembe mbir ma kaaba ñoo ngi koy topp ba nëgëni. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay ña ngay wéy di topp ak a jàppe. Fi mu toll nii tembe jàpp nañ ci lu tolloog ñeenti nit, feere nañu leen ca parquet ba niki démb laa wax. Yëgle kaay gi nee ma di leen toppe huit inculpation. Xam nga lu ñu ama? Waaw, lan lañ bénéficié? Retour de parquet. Moom day ka mu envoyé woon ngir mu rëccul ko li nga xamante ni moo di ay fiche am ngir mu amali parrainage am. Yëgle kaay gi ne des ko retourné, ma ni des ko lankal laa wax, des ko goddi ni ko duñ la jox. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ku ne xam na ne ñi ngi jëm ci élection te parrainage yi nag mooy njëkk. Mani bu doon ay examen la menes na ko dippee ay essai, ku ko jàllul de bul xalaat bu mag ba. Moom kay ku nu tënk fii tey la jàppal ni pare nga, pare nga. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Sonko sans fiche, joxuñu ko benn fiche de mandataire ga nga xam ni moom la yebaloon, dañ ni ko doo fi laalu këyit. Les Échos yëgle kaay ni ma Ayib Daffé mi nga xamante ne moo di mandataire Ousmane Sonko, naka la àgg ñu ne ko fii moom aw këyit doo ko fi jëlee. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay candidat à la présidentielle la dage ci jëmi boppam invalidé na Ousmane Sonko. Mani coalition Sonko président 2024 gi ci jëmi boppam lankees nanu ko, benn fiche de parrainage daal yóbbuwoon ko. Njaga si laa nee waay waay lànk gi teguñu ko fenn, dëppoo wut ak code électoral. Jibril ñi ngi jàpp ni mbir mu moom wàllum ñàkk démocratie dëgg lees si nemmeeku. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma waaye Pastef day jógaan nañ takk taxawal, ma nga naa ma Pastef dribble le pouvoir, moo quatre mandataire ci jëmi boppam dem nañu. Les Échos yëgle kaay ne ma mbir mi daal entre inquiétude la doon ak satisfaction, ndax Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye, Guy Marius Sagna ñoom envoyé nañ ay mandataire ba mu retiré leen seeni fichier de parrainage. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ndax ñoo ñooy plan B bi, Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop en plan B. Laas yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal moo di goddi nañu Ousmane Sonko. Ma ni ka mu yebaloon laa wax joxuñu ko benn fichier, waaye Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop un plan B se persiste. Bés bi Le Jour yëgle kaay nga naa ma moo ndax xam nga ni Serigne Mboup ci jëmmi boppam moom candidat la, borom cœur de vie. Waay waay Serigne Mboup moom Kaolack ne day samp ndëndëm. Bés bi Le Jour yëgle kaay ne ma moom kay na nga xam ne 126 candidat laa la wax def nañ retiré ji seeni fichier. 126 maa la ko mbii mi de moom kay moom bu ñëpp jàlloon moom dinañ def semaine ngir wote. Lu mës sa xew kay ñu ni Sénégal def nañ semaine di wote te noppiwunu. Omar Dema ko xam la ca Thiès Info yëgle kaay. Moom Omar Dem de ma nga naan sol naa sama daal la ànd ak ki nga xam ne moo di madame Fofana ak Boubacar li laa wax dugg ci dëkk bi ngir rek Amadou Ba gañ. Ci Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, moom président mouvement religieux pour l'émergence ma nga naan bu bëggee gañ nag faaw mu indi changement, soppi doxalin, jege askan ma nga naan du xam nga li may wax mooy la Adama Diallo dëkkee ca Gossas, moom njiital Petrosen Holding SA, ku ne xam ne ni moo gañe commune ba, gañe département ba, ca dëgg-dëgg moo jege askanam. L'Indépendant yëgle kaay ni ma askan wi de jomm nañ, 126 candidats la ñu gis, moo ndax ñëpp dinañ matal parrainage bi ñu leen laaj, looloo jara laajtal. L'Indépendant nga naa ma PDS de ngay fagaru. 24 heures yëgle kaay ni ma ñii de jàpp nañ ni tegg nañu ndëgg sërëx ma Bassirou Diomaye Faye, Guy Marius Sagna ak Birame Souleye Diop teg nañ seen stratégie de jot nañ seeni fichier laa wax. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ak lu man di am daal moom te xaw moo de Ousmane Sonko ci jëmi boppam des ko bloqué ci porte bi jàllu laa la wax. Waa F24 jóg nañ, ña ngay dénoncé, ña nga naan ñu ne ñu ngi dénoncé la loi d'infiction arbitraire ak discriminatoire. Waay waay candidat yi ci jëmi boppam moo bari, moo bu ñëpp bëggee doon président kuy voté li nag jar naa woote wàllu nag. Ma ne gone yi nga xamante ne ñoo dëkk géej gi mbeex mi gaalu loo cay lànk ni des ko wàcc duñ ci wax. Tribune yëgle kaay ni ma immigration irrégulière, ñaari gàllaax yoo xamante ne 173 migrants la ñu def bawoo fii ci askanu sunu gaal accosté ci Espagne. Yëgle kaay gi naa ma ci mois de septembre bi 4000 arrivées lees enregistré de jar naa indi tegtal Ki jàmmoo enquête yëgle kaay ni ma am na ñeenti sëriñ yoo xamante ni des leen doon wër 4 at ba nëgë ni ñu ngi leen di soog a jàpp. Ñoom ci seen jën bopp lañ leen di toppee moo di 42 millions yi nga xamante ni moom la ñu nax jenn jigéen ni ko dën yéex la. L'essentiel du jour yëgle kaay ni ma parrainage yi bu doon ne ab plate la boo xamante ni des yi dibbal ñi nga xamante ne ñoo di candidat yi ngir ñu jëfandikoo ko. Jàppel ne Ousmane Sonko kenn servi ko. Nu gone gi nga xamante ni servi bal rek la man kooka Pape Matar Sarr lay wuyoo. Record yëgle kaay ni ma moom ci jëmi boppam fa séene naa football tey jii de à partir de 16 heures, Tottenham Liverpool. Nanu daw ca jaagi ruur ga. Góor a soq ak Maama Lamine day ñoo fa séene laala ci dimanche gi. Góoraa nga naa ko dinaa la corriger. Maama nga naa ko man xanaa xamoo ni j'attaque, je cogne et je gagne. Ada Fass ak Zos ña ngay wane seen bopp ca face à face ga. Eumeu Sène Tapha Tine, ñaari poids yi tollowul ndax dina nekk avantage ci kenn ci ñoom ñaar. Sëy Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk di nu teewlu ci biir réew ak bitim réew. Samedi ak jàmm ak salaam lees leen di ñaanal. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également ak fépp fu ngeen di mën di teewloo, di leen wax ni ah café gi oh dañuy naan ba simb leexu. Ajaratu Njaay Jaay Sàmb loolu la wax dimb. Ah, jox naa ko ci café gi. Ah, jig sekk naan na ci café gi ba simb leexu. Mawlut ni ma Damel dama ko yóbbu. Ah, Adama Diallo, Petrosen Holding SA DG, naan na ci café gi ba simb leexu. Maître Kiyaata nag, ah man ni nuyu nañu ñëpp, bégg nañu ñëpp laa la wax. Fépp fu waay nekk ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo kontaane laay tem. Ah, Serigne Abdou Salam Sarr, ku ko gën a simbaleexu ci café gi daa am ci réew mi. Ma ni Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay béggee. Waaye nag gaa ñi wax ji bu ma neex a neex a neex ba ngeen fàtte sunu gàmm gi, sunu gàmmu dëkk ba pirum ndëri. Ah, gàmm gi àllarba bii ñu jëm la ak jàmm ak salaam. Ma ne ñëpp a ngi koo waajal de, ñëpp a ngi koo waajal ci pirum ndëri. Man Damel invité naa ñëpp. Xanaa looloo neex. Ma ne na ñëpp ñëw ci sunu gàmm gi waay. Dama ni pirum ndëri bu Faal Damel ñoom waay waay, xam ngeen ko, gàmmu waat la, gàmmu waat la, nanu ko waajal. Àllarba bii di ñëw la ak jàmm ak salaam. Invité nañ ñëpp ci pirum ndëri. Maa la wax lii. Ah, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, grand Cheikh Camara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ni merci beaucoup, kontaan nañu ci yow. Maa la wax lii, di kontaan ci képp koo xam ni yaa ngi nuy teewlu, di nu bàyyi xel ak foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ah, mbokk yi, nanu xel kafe gi. Maa ko diggee, maa ne ko commenté ma tudd saw tur, force la. Maa la ko wax de, ñëpp laay lim de. Maa la ko commenté ma tudd saw tur, maa ko wax. Café gi am na ku ci bëgg, 78 ngay def 453 48 86, ñu livré la ko. Pape si sama goro naan la ci café gi ba simb leexu. Ah, Abdou Kane, ñu ngi lay biggee bu baax a baax, merci beaucoup. Sodo Mbodj, ñu ngi lay baa jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Omar Diop, ah, Cheikh Aliou Sène sama xarit moom soxna say bata, maa ngi ko a biggee. Waaw, sama waay la. Ah, di bigge bu baax a baax Fatoumata Bintu Diallo, di bigge Papa Diop, di bigge Astou Dramé sama xarit, Ayib Fall, Ayib Faye, Habib Faye, ma naan Ayib, Habib Faye, maa ngi lay biggee. Lamine Ndiaye, ah, Lahad Diop, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Pulo, maa ngi lay biggee, sama xarit la moom de, daa naan ci simb leexu gi ba naanale ci ay jigañaaleem. Moo yow Pulo mii. Cheikh Wade ngi nii ma biggee Guèye, maa ngi koy biggee. Amadou Diouf, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mamadou Diouf di mooy sama maam Khadim, sama xarit la, maa ngi koy biggee. Di biggee Absa Guèye, di biggee Mia Diouf, sama xarit nga. Tey moom yaa tardeeti, baal tardé gi Mia. Ah waaw, bu ma tardé nga ne ma da ngaa biddanti, tey yaa tardé. Ah, Omar Diallo, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Kéba Jaxay, ah, di biggee bu baax a baax a baax sama xarit Ali Tunkara, moom Aliya Tunkara, maa ngi koy biggee. Kafe gaa ngi nii, naanal ba si mbureexu daam kunta, maa ngi koy biggee. Maodo Kan itam maa ngi koy biggee. Mor Cheikh maa ngi koy biggee. Di biggee Ngañ Jaxumpa, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Ñànk lëy, maa ngi koy nuyu. Di bëggee Mamadou Diallo, sama xarit la, borom Gosaas. Di bëggee Baye Modou Yade également. Di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Baye Modou Yade nee na ma wax ji ba mu neex neex ban fàtte gàmmu pirum ndëri gi. Àllarba la, ku mënta ñëwit na nga ñëw. Ay ca kon mi ngi noonu, ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Baye Modou. Jërë ngeen jëf.